Taïba Mar di dëkk bi nga xamante ni mu ngi fare diggante Lompul waaye jàpp fi nga xamante ni rek moo di Kébémer. Ñoom ñii nag ñu nekk ci village bi di ci dund ay jafe-jafe. Courant bi doyul, ndox bi itamit doyul. Ñoom ñuy xamle ni seen village bi mu mel ni sax dañ leen a fàtte. Ñu fekk leen nag ci bile kër, ñu daal di fiy dajaloo ngir rek wax la nga xamante ni moom moo leen metti ci seen xol.
Ñu fekk la fii ci village bi, nga nekk bokk itamit ci magu dëkk bi. Lan ngeen ñu mën a wax ci village bi, ci lu ngeen di dundee ci ay jafe-jafe?
Xanaa jafe-jafe yu bari yoo xam ni moom kenn mënu ko lim ba dajal ko, ndax dëkk bi dara loo xam ne gouvernement dugal na ko fi, man gisuma ko, ndax dëkk bi bari nay jafe-jafe. Case de santé amu fi. Bu fi nit feebaree, 8 kilomètres lay dox, oto amu fi, nga door a faju. Bu fi jigéen dee am doom, 8 kilomètres lay dox, nga doog a dem jokkali jëwriñ. Boo xamee ne dangaa bëgg a jàng, di nga dox 2 kilomètres dem, dox 2 kilomètres añ si, doxaat 2 kilomètres gontu ci. Par jour nga dox 8 kilomètres ci xale, métti na. Dëkk bi amul nu mu tuddati, machine u bojj, amul machine u segal, amul machine u kii wal, amul machine u soq, amul machine u café. Dëkk bi amul dara, ndox amu fi. Saret yaa ngi nii, soo jógee bu ndee ma woon la tool boo xam ne mat na 100 garab dee na daanaka. Lan moo ko tax? Ñàkkum ndox. Man mii ngay waxal maa ko moom. Forage bi leen yaakaar di ko defar, dem nañ ba mënatunoo dem, ma nga nee taxaw. Amaa nag am na ndox moo xam ne dañuy dem takki saret di dem ak a ñëw, jigéen ñi di yanu ci seeni bopp, waaye ndox mu dugg ci biir dëkk bi fi mu ne nit ñi koy naan amu fi de. Waaw, jigéen ñaa ngi nii bëgg a dee, dañoo dëbb ba tas, kenn dimbaliwu leen ci machine wal. Waaw, bañ fi indee forage bi, forage bi boobaak léegi 2 at a ngi ndox amu fi.
Jigéen maanaam bu ñu demee maara day tali, kenn bëggu ko sax, waaye mënut a ñàkk, ndax ku ne xam ne jigéen moom jigéen la rek. Da ngay tëdd ba ay 2 heures wala ay 3 heures, léegi nit dara metti ko, da ngay jóg woote oto mu ñëw, nga fay koy 2000 wala junni ak nangam, mu yóbbu la Jokkul. Boo demee, bu la mënee faj faj la, bu la mënta faj ni la Kébémer, nga doogal jëlati ambulance dem. Kooku xam nga jafe-jafe la. Waaw, ginnaaw bu loolu wéyee itam, comme niñ ko waxee rek, bu fekkente ne soq la, dangay dem ba kee fee Jokkul la ñuy soqloo ji, fa la ñuy wole, fa la ñuy defaree café gi, lépp fa lañ koy defee. Courant beet comme ça gis nga rek, xam nga dëkk bi moom boo ci duggee moom daanaka boo xoolee sax jërul ñu la koy wax, li nga gis ni mu fiy demee. Ah, ñun nag ñu ñaan Yàlla rek, képp koo xam daal mën nga nu ciy jàppale rek, ñoo ngi la ci tàllal loxo. Waaw, loolu daal.
Mag ñet daanaka amuñu ndimbal, ndax nit ki boo xamee ni boo ko dee jox gerte 2 kilo lay doon wala 3 kilo, 3 kilo defarul defarulum réew. Gouvernement bu dee joxe gerte, daa war a joxe gerte goo xam ne nit ñi dañ cee mën a gis seen bopp. Bu doon ba borom kër gi yëpp sax jox nga leen benn bërigo, ñu jox ko borom kër gi mu mën cee gis boppam, ña ca des muñ. Waaye 3 kilo ana ko muy jariñ? Kenn mënta saxam ñeex. Kenn dimbali wuñu ci benn côté nag boo xam ne mën nañ ne côté bii moom jàppale nañu ci. Courant mi ngi nii, bu guddee dañuy mbëkkante, mën nañoo dox ba yem ci ay jaan, àll dong la dëkk, benn lumière newu fi. Te xool nga ligne baa nga ne matul, boo fi tegal dóoree ñeenti poto dugg ci dëkk bi. Mais nag fi mu ne taxul ñu dimbali ñu ci, te jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg, suba ak ngoon ñu ngi ci wax ji, mais taxagul ñu dimbali ñu.
Yile kàddu nag moo daal di rot ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee fii ci Taïba Mar, ñuy sàkku nag ngir maire bile wala gouvernement bi ngir mu gestuwaat leen bu baax a baax, ndaxte ñoom dafa mel ni sax dañ leen fàtte ci réewum Sénégal.